Seen naa ñu dem ci publicité Aynu ngoog de, kii mooy suñ première kii, gis nga ko, première promotion bi nga xam ne mooy ànd ak Tanime TV ci émission bi. Jub jubal jubbanti ak jubale. Ñun yemuñu ci jub jubal ak jubbanti waaye jubale. Ndox mi moom lu gaaw ci jubale la moom. Ndox ay ak a gaaw ci jubale ñu mer. Naa la biteel bu sedd rek. Ñu doon mer rek, boo amee ñaar ñu mer dikk sa wet jox leen ko. Gis nga kii bu ko Ousmane Jomaay ak Sonko yoree, daanaka benn problème du am. Sëñ Touba moo joxe tur wi. Sëñ Fallu moo moom dëkk ban ko doon def, fa la doon liggéeyal Yàlla. Ñun fa la ndox mi jóge. Doomi sëñ Fallu moo koy liggéey, sëtu sëñ Fallu, sëtu sëñ Touba moo koy liggéey. Ndox mi mu ko gën a dal xel ci naan ko sëñ bi, ci murit. Ndox mi mu gën a dal xel naan ko ci murit ak ku dul murit sax. Ndox moo xam ne ki koy liggéey ab jullit la akkan doon taalibi sëñ Touba, doon koo xamante ni ba mu jàngee ba jàngam génn mu ñëw sariwaat réew, moo yore université bi di liggéey ci lii, yoraat yeneeni école yoo xam ne ay privé la yoo xamante ni doomi julli jàng ci jàng. Mu jël ñaata personnel la jël pour ñu liggéey ci ndoxu Touba bi. Ndox moom pour ñu kii ko moom faaw ma ci naan ba nit ñi xam ne ndox mi, ndax man ndox mi moom vraiment ku nekk Touba ku nekk de jàpp naa ne moo war a doon sa naan, moo war a doon sa ndaa. Ndaa yooyu ñu daan am mag ñi di ko am, mi ngi nii léegi mooy Aynu, mooy Aynu ci dëkk bi fi mu benn lu tudde ko Aynu Rahmati, bii Aynu la, moom la sëñ Ahmadu jël. Bismillah. Sëy naa ndox mi moom kenn mënta fexe ban weccoo ko benn. Waxoon naa ko kera sëñ Seex Coro, jëlal ci ndox mi nga yóbbu ko ensemble. Xam nga sëñ Ahmadou Badawi, xam nga El Malick, nga jël ndox mi ñu koy sarwi ca ensemble ba. Boo noppee nga jël ko yóbbu ko ca primature, yóbbul ko Ousmane Sonko. Xam nga foofay tamit, xam nga fi ndox mi jóge, xam nga primature. Boo noppee yóbbu Jomaay, bu fekkee mënoo faa demit tamit, ginnaaw léegi moom fan yi gis naa nga koy kii, boo mënta demit yónneel ndox mi ñu jël si ko rek. Jomaay moom boo ko yónnee dina ko yónni ko Ousmane mu ndaw moomu Ousmane. Ay ca ndox maa ngi nii, ndoxu Aynu. Sëy naa wanaat nu biteel yi ñu xool, wanaa ma biteel yeneen yi. Yéen kay ndox mi kay moom sëñ bi gis nga ko, personnel yaa ngoog, biteel yu weex tàll rafet, kubéer gi doon kubéer, couleur bi sax moo njëkk a rafet, couleur bidon yeeg couleur ndox meeg, gis nga ko. Waaw, Aynu gis nga ko, gis nga ni koy liggéeyee fii ci Sénégal, nekk fii ci région de Bawol. Teen tool bi muy liggéeyee, turu ndox mi sëñ bi moo ko tudde Aynu. Gis nga xale bu ndaw sax da koy naan, gis nga xale yi nga xam ne amagun kii ak mën a gun woon, xam nga ndoxu xorom dafa am fii, waaye ndox mi moom dañ ko defar, maanaam filtré ko ba xale bu ndaw bu toll ci ay nu mu tuddati, toll ci ay 3 at ak wala bébé sax daanaka xaw na mën naa naan ndox mi. Ndox yi pour loolu la, ndox la boo xam ne amul benn kii, gis nga ko. Sëñ Ahmadou ñëpp gis nga ko, dafa dem wuti technicien yu ci aay yoo xamante ni mën nañ li mu dikk ànd kook ñoom ñuy liggéey. Ana biteel yu mag yi sëy naa ak yu ndaw yi, yeneen biteel yi, indi yeneen biteel yi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm waaye sëñ bi. Gis nga ko, biteel bu ndaw bi mooy bii. Gan Ndakaaru yi xam nga du naan lu bari ñoom, ndox yi bii nga leen jox. Bu dee Tuubaa nag boo amee kii nag da nga koy taajal biteel bële litre bi. Bu amee gan ngoo xamante nii nag nga daal di jënd yële. Ñu ngi ciy ndokkale nag ku mel ne sëñ Abdou Karim am sëñ Fàllu. Fi mu toll ñu bari dañ fay dikk, waaye bu dikkee si naa wan ma fot sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Karim sëñ Fàllu, biteel yi daanaka ku fa indiwut biteel yi sax daanaka mën naan la du la ñaanal. Ñay ñaanlu ñëpp biteel yi la ñuy indi, biteel yi moom ci lay ñaan, ndax xam ne li nekk ci secret ndox mi. Mooy sëñ Tuubaa moo tuddoon biteel bi, moo tuddoon tur wi Aynu. Fan koy bayee toolu, fan yi liggéeyee ndox mi, dëkku sëñ Fàllu la boo xam ne sëñ Fàllu fa la doon liggéey lu jëm si ci jumaa yi, fa la doon tarbiya, defar na fa ay nit. Foofu ay nit ay nangami téeméeri nit defaroo ndox du fa të. Moo tax ndox mi ban ko fa kiyee mu génn fa. Sëñ Abdou Karim ci lay ñaan. Sëñ Abdou Samatam sëriñ Soyibu moom it nee na ndox mi rek lay naan, ndox mi lay naan. Daanaka mën na ne sax daa joxe ndigal nag képp ku koy déglu del naan ci ndox mi, ndax moom lay naan, moom lay jënd, saa boo demee waxtu wu nekk moom ngay fekk ci wetam. Kon loolu day wane rek ne dëgg-dëgg Touba mi ngi jëm kanam ci seeni doom. Waaw, sëñ Abdou Karim a ngi noonu. Ndox mi biteel bii Xam naa da nga amut photo sans tasib bi, waaye boo ki yoon biteel yu ci bari yii lay doon yi muy ñaan. Biteel yu bari ndox mi lay ñaan, ndax xam na ne ndox mi ndox la moo xam ne daal yaakaar naa ñëpp ko war a kii. Sëñ Abdou Samad it moom Sëriñ Souhaïbou, ku nekk xam ko ci mbaaxam, ci islaaxu saatul bayni, mën a solidarité lool ak mbokkam ak ku nekk ci lu baax. Mbokkam ak ku nekk ci lu baax la mën a solidarité lool moom itamit. Ay ca bu ngeen noppee numéro téléphone yaa ngi noonu. Sëy naa wane waatal numéro téléphone yi nekk ci biir ndox mi, yi nga xam ne ku soxla ci ndox mi disponible na fépp nag, ku ko soxla foo dem danga ko fekk. Jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp. Gis nga numéro yaa ngi woon noonu, ndox maa ngi noonu, macha allah. Béréb yi dafa set, setlu lool, tubarkalla. Yal na Yàlla defal ko jàmm sëñ bi, te Yàlla fay la sa xol ci sëñ Tuubaa, Yàlla fay la sa xol ci liggéeyal lislaam. Dëgg-dëgg vraiment gàcc ngàllaama lan la war a wax, gàcc ngàllaama. Ay ca 77 145 40 40, 77 145 40, ñoo ñooy partenaires yi nga xam ne amagun nañ leen. Yeneen ñu bëgg a ñëw tamit ñu ngi leen di xaar incha allah rabbi. Yooyu suñuy partenaire la yoo xamante ni ñoom la ñuy àndal ci émission bi Tanime TV. Macha allah, ñu ngi ñaan bu baax a baax, di sant bu baax. Xam naa kon mun mënee jël ñaar wala ñett rek soo ko tëjaat téléphone bi. Soxna Yaasin, ñëwal rek. Soxna Yaasin, 77 145 40 40, 77 145 40 40. Seydina nee na wal soxna Yaasin mu ñëw, bu ko defee defal nu benn kii rek, benn tampon bu gàtt boo xam ne day résumé émission bi. Ay ca 77 145 40 40. Seydina, sa écran bi di muy kii bari na, dama def na foofu ci technique bi la, waaye du fii lii de. Xam comme ñun dañuy taqale rek moom faaw yooyu di ci am, waaye nag nit ñi moom comme ñu ngi nuy seetaan di bëgg image bu baax, faaw ñu leen koy jéem di leen ko wax ñoo ko sosoo. Yal na Yàlla dolli nu xéwal ba yëpp ñu passé ci yore téléphone beeg, fexe ba yëf yi gën a avancé. Lépp ñu ngi ko teg ci loxol Yàlla rek. Yàlla mën na lu ne, Yàlla mën na lu nekk. Ñu ngi koy ñaan bu baax, di ko sant nag ci lim nu defal, di ko sant fii ñu toll, ñu ngi ko ciy sant, waaye di ko ñaan rek, ndax moom mooy dolli, mooy def lépp. Ay ca 77 145 40 40, 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Bu ko defee ñu ngi xaar mbokk yi ci ligne bi, bu ko defee bu ñëwee. Waaye li ñu doon wax ci kii nga xam ne moo di Ousmane, vraiment moom loolu moom kii nanu lool sax, kii nanu bu baax a baax a baax a baax. Loolu moom ñor noonu lool sax, ñor noonu lool sax. 77 145 40 40, 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Képp koo xamante ni bëgg nga ki, ñu ngi jégaluwaat bu baax nag ci Farba Ngom mi ñu waxoon ne dafa génn. Xam naa jégalu gi mooy information bi ñu jàllale te wérut, waaye jégalu mu génn moom du Yàlla bëgg nañ mu génn. Ñuy jégalu rek ci ñeneen ñi nga xam ne xañ na mën nañ ne ci télé bi laa ko déggee wala ci Saliou laa ko déggee, ñu vérifier wérul. Loolu moom galaaju kuy wax ku nekk sa galaaj. Xool photo bi rek, boo gisee Ousmane ni muy kafanteeg première dame sax ak Diomaye, nga xam ne kii war vraiment këram la, xam na ne kii këram la. Koo xamante ni saa boo ko gisee li ngay njëkk a def ree, bég di kafanteeg moom, ngeen dund loo xamante ni daanaka kooko leeralu sax du ko xam. Kooku vraiment yal na leen Yàlla gën a dëppale, gën leen a jubale bu baax a baax a baax a baax, ba réew mi gis ci boppam. Ndax vraiment lii moom yal na ci réew mi gis boppam bu baax a baax, ndax ñoom seen juboo moom dëgg-dëgg tawféex la, tawféex la baax. Bu ko defee Seydina, yaakaar naa ne 77 145 40 40, bu kenn ñëwul nag ci kanam tuuti ñu jéem a yëkkatiwaat jataay bi rek, ndax jàpp naa ne xaw na guddi tuuti, même ñun sax xaw na noo sonn tuuti, waaye nag ànd ak loolu lépp ñu xaar sunu auditeurs yi rek. Ñu ngi sant baax sëñ son bu baax, moom itamit ñaare dina dugg lu bari te day xaar émission bi ak sëñ Ibra ak mboolem ñeneen ñi sax. Vraiment day fekk rek parfois nit ñi dañuy jàpp, du nu am temps, waaye ànd ak loolu lépp am na ñoo xam ne tamit dugg gi du leen neex, dañuy toog rek di déglu. Boo noppee dañ lay corriger lu bare bare, ne la fii juum nga fi, waroon ngaa wax li, waroon ngaa kii, waaye ànd ak loolu lépp moom amul benn problème. Amul benn problème. Yooyu yëpp amul benn problème. Yooyu yëpp amul benn problème. Waaw, yooyu yëpp moom amul.
Ayca, 77 145 40 40, 77 5 145 40 40. Waaw, ah, ma woo kii nag, kii moom surprise laa koy def, surprise, surprise. Bu jàpput rek, bu jàpput, surprise laa koy def. Waaye kii jot ko naqari na. Kii moom bu duggee moom moo seere réew mi, moom moo ko seere, moom moo seere réew mi. Bu duggee rek. Ay ca, 77 145 40 40, 77 145 40 40. Ay ca, xaaral rek, kii moom moo seere réew mi. Ama woo ko rek ba xam ne dugg, damay bañ annoncé ko te ñëwagul. Ay ca, 77 145 40 40. Waaye ma ngi nelaw sax. Kon xam naa Seydina, ñu daal di jóg rek yëkkati jataay bi. Jàpp naa ne di sant mbokk yi bu baax a baax, di leen gërëm, di fàttali tamit sëñ Naar Jenn, sëñ Sidi Naar Jenn, màggalam gi mi ngi war a doon le premier janvier, samedi le premier de, alxames le premier janvier. Daaru Salaam ñooy kii janvier, ñooy le 3 janvier samedi. Waaye fee moom màggalu seen Sidi Naar Jenn gi moom kii la, alxames le premier janvier. Yàlla na ci Yàlla yóbbu. Xam naa boobaa direct lay doon fii, incha Allah rabbi. Ñu fas yéene ci ànd ak ñëpp nag, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ak tawféex, di siyaare mbokk yëpp. Xam naa kon sëy naa ñu bàyyi la rek, ñu ñëwaat ci publicité Aynu bi. Bu ko defee ñu daal di yëkkati jataay bi, incha Allah rabbi. Ñu bàyyi la nga ñëwaat ci Aynu. Aynu moom ñu ñëwaat ci, incha Allah, mooy sunu partenaire bi ni àndal. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla def ba àdduna bépp yëg ko, gis ko. Ñu koy ñaan liggéey bi, sëñ Ahmadou, Yàlla na ko Yàlla àggale fa nga ko yéene rek. Ayca.
La société TAI, avec l'exploitation de la source de Touba Bogo, lance la nouvelle marque d'eau minérale Aïno, nom tiré de la source de la miséricorde, Aïnou Rahmati. Aïno allie pureté et qualité.
Nous avons une unité d'eau, une usine de production d'eau minérale. Nous avons une eau qui est puisée à 275 mètres, une eau de très bonne qualité, qui n'est pas salée, comme les gens peuvent le constater.
Traitée selon les normes internationales, Aïno est une eau minérale naturelle. Les minéraux présents dans l'eau sont de nature inorganique et ne fatiguent pas l'organisme. Elle facilite l'élimination des minéraux inutiles, ce qui rend l'eau microbiologiquement parfaite, pure. Les gestes.
Qui convient parfaitement pour les nourrissons, pour toute la famille. C'est une eau sans nitrate. C'est une eau, c'est un forage qui est protégé naturellement parce qu'il n'y a aucune habitation limitrophe, il n'y a pas de sanitaire, il n'y a rien à proximité. Donc nous avons un puits qui est vraiment protégé.
Pour répondre aux exigences du marché, Touba Agro-Industrie, en dehors d'un personnel qualifié en alimentaire, s'est doté d'unités de production ultra modernes à la pointe de la technologie.
Donc nous avons un responsable d'hygiène qualité qui est là et le personnel d'embouteillage qui travaille sur la machine ont été formés pour travailler dans l'alimentaire. Nous avons la qualité de l'eau, elle est parfaite. Donc vous pouvez consommer avec nous en toute confiance.
Disposant d'un processus automatique de soufflage, de rinçage, de remplissage, d'étiquetage et d'emballage des bouteilles. Avec une grande capacité de production, l'usine est capable d'approvisionner le marché national et international Quelle que soit l'ampleur de la demande. Aynou, une eau minérale purement sénégalaise, tirée de la source mythique de Touba Bogo, est une réalisation de la prédication de Cheikh Ahmad Bamba. Tu nous as abreuvé de la meilleure eau dont le buveur se désaltère et bénéficie d'un bonheur parfait. Aynou, c'est à nous.
Seyna, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV. Ñu am mbégte dëgg dëgg, sant leen baax, gërëm leen bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di ñaan yàlla na Yàlla dolli réew mi jàmm, dolli tawféex bu baax a baax. Ku nekk la ngay yëngu, yàlla na ci Yàlla def barke, defal la ci sutura, defal la ci taraanga. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sant Seydina bu baax a baax a baax. Tey moom xam naa technique bi xaw na kii moom, écran bi day dem rek di dem ak dikk, waaye nag incha Allah dinañ ci bàyyi xel, dinañ ci bàyyi pexe. Xam naa ne mbiru machine la ak ay jafe-jafe yu ndaw, waaye yooyu yëpp ànd ak liggéey bi mooy ànd ak moom. Ñu ngi koy jégalu bu baax baax ci ñuy seetaan, waaye ñu ngi ñaan Yàlla bu baax baax, Yàlla dooleel nu ba lépp lu nu bëgg rek, lu nu bëgg a doxal, Yàlla def jàppale nu, ndax Yàlla mooy dimbali ñëpp. Ñu nit moom lañu yaakaar ci ndimbal, ñu ngi koy séentu ci moom bu baax. Di ñaan nag suñu waxee loolu, Yàlla du taw, Yàlla du wàcce xaalis, du taw kii, waaye nag Yàlla dana jaarale ndimbal ci loxoy ay nit. Ñu ngi ñaan Yàlla mu dimbalil nu boppam te jàppale nu ba liggéey bi mu doon ak jaamu Yàlla gu sell, gu mucc, gu rafet ci sunu diggante, ci sunuy làmmañ, ci sunu xar kanam, ci sunu jëflanteeg nit ñi. Lépp ñi nga xam ne ñooy ñëw di publicité, di indi seeni publicité, Yàlla nañ ci gis seen bopp ñoom it. Muy li ko dale ci ndoxu Aynu bi ak Bichri mool yi nga xam ne moom itamit ku ko ubbi fii Touba la, di mbokk taalibe moom it ubbi ko fi, ak Orange Money bi nga xam ne am na xemmemteef ci ñun di ñu jox ay publicité am moom itamit. Vraiment xam naa ko dégg di nga kii sax, waaye ànd ak loolu lépp da nga defe ne am nañ xaalis, waaye nag ànd ak loolu lépp Yàlla baax na. Boo xëyee lu mu néew néew di am dara ci sa doole, ci saw ñaq, loolu doy na sëkk sëkk ak nu mu mën mel rek. Ginnaaw moom jële woo ko fenn, yaa ngi ko jële ci saw ñaq, doy na sëkk. Yàlla nañ ko Yàlla barke. Liñ soxla ci matériel, soxla ko ci bagage, bari na lool, mel ay caméra, ay ordinateur, ay table mixage, ay caméra, ba ci oto. Fi ñu toll déplacement yu bari yoo xam ne liggéey bi mën nu ko def, ñi ngi ko soxla lool, ñu ngi ko soxla, bëggoon fu nekk ñu mën faa dem ba génn réew mi sax. Yooyu yëpp ñu ngi koy xalaat, dem Makka def fa reportage, nekk fa. Makka moom bokk na fi ñu gën a bëgg di dem moom loolu. Yàlla nañ ko Yàlla jàppandilal ba nuy ànd ak Seydina ak fépp di dem. Ñu ne équipe bu Tanime TV tey ñoo ñëw fii, ñooy def liggéey fii. Yàlla mën na ko jeexiti sëriñ bi ak ci réew mi tamit, ku wal mburu tudd ab dëkk, yooyu yëpp bëgg nañ di fa dem. Yooyu yëpp incha Allah rabbi mi ngi ci sunu kanam, nekk procès, nekk loo xamante ni dañ cee bëgg a nekk di kii bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp nag. Màggalu Ceyeen gi nga xam ne barki démb fa lañ jóge, mu doon màggal goo xam ne histoire la. 1907 la fa sëñ bi nekk ba 12. Boo fa demee da nga xam ne jeexiti nit ku baax bokkut ak fu nit ku baaxul jaar. Nit ku baax fu mu jaar daanaka yàgg kii na boobaa léegi 100 at ak nangam, waaye ànd ak loolu nit ñaa ngi fay dem. Mu doon nag am na fa tëli boo xamante ni tëli ba nag moom vraiment ak lu toll ci 15 kilomètres pour jëm ci dëkk ba amut tëli. Yoon wu kii la, dëgg dëgg metti na lool. Sëñ Cheikh Abdou mu Baye Xaddi, Cheikh Xaddi doon na wax sax, na wax na Ousmane Sonko ñoom ak Jomaay ak Déthié Fall nañ fexe fi ba tëli ko. Loolu ñu ngi leen ciy xaar ci programme 2026 bi, ñu ngi leen ci xaar bu baax. Di nuyu Cheikh Abdou Bally, sëñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma moom it ñu ngi koy nuyu, falan ko fekkoon kera ànd ak sëñ Abo mu sëñ Bass Mor. Jërëjëf mbokk yi, Seydina, ba beneen bis incha Allah, même heure, même fréquence, même waxtu. Jërëjëf.
TV Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission.